Rafah TV, une chaîne de télévision culturelle et religieuse. Rafah TV, ñëppay dañ agréer.
مجيد حميد لم يزل يبتغي العلا لدن شب حتى حاز ما كان يهواه. مرامي لديه اليوم سيف مهند وغمد نفيس مع لباس فخدناه. دمور العدا عند الوغى ثم مكرم لآل التقى هذا مداه مسماه. بديع الصيايا بارع فاخ تربه وما مثله تمس علمناه داه. بديع السجايا بارع فاخ طربه وما مثله طمس علمناه داه. سلام سليم لا بك الشود طعمه يشيع التبجيل والنور يخشاه.
Asalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Bokki jullit yi, bokki taalibe yi, ginnaaw bu nu jotee ndigal ci Serigne Touba Cheikh Mahamadul Muntaxa, yàlla na fi yàgg lool te ànd ko wér, jaar ci Serigne Bousso be Bousso, xalifa mbooleem njaboot gu sant Bousso, aju ci Serigne Mbusoobe ca nekk ca Bangaaj, jaar ci Serigne Baara Bousso mi nga xam ne moo mag ci mbooleem njabootuk Serigne Saa Bousso. Ndigal tàbbi na ci kër goo xam ne wala ëtt boo xam ne kañuy fàttaliku yoon deful kenn fàtte ko, waaye bu alxuraan dee wax fàttali leen ndax fàttali am na njariñ, mën na noo jàpp ne jëmm jooju rek tax ñuy wax. Kooku ñuy fàttaliku mooy kan? Mooy Serigne Mbusoobe. Serigne Mbusoobe di nijaayi Serigne Touba, bokk ak moom wenn, bokk ak yaayam lépp, taxawu ko taxawaay boo xam ne kenn fekk ko ca, ndax mooy ki nga xam ne moo màngoo ak rawam lépp, mook Sëriñ Momar Jaara, taxawu leen taxawaay bu rafet. Waaye mooy ki njëkk a jaayante ak Serigne Touba, jox ko bakkanam ngir liggéeyub Serigne Touba mi mën a jëm fam jëm. Mooy ki nga xam ne kere ba mu feeñee jamono, moom la waajuram joxoon fasu naaru góor wa ak addiya ji, ne ko yóbbu ko ci Mariama, ganam googee feeñ, nga joxal ma ko addiya. Kooku mooy ki jaayanteeg boromam subhaanahu wa taala, na ko bala maa samp kër, doom juma jur danga may warlul mu doon wàlliyu, moo xam muy góor muy jigéen. Sëriñ Mbusoobe moomee nga xam ne nag bayit yi ñu jiital moom la ko Sëriñ Tuubaa Xaadimu Rasuul toftaloon ci ginnaawam ga. Bi Sëriñ Tuubaa demee Mbakke Bari, mu wàcc ab liggéey, Sëriñ Tuubaa dëppaat ci liggéeyam boobe, ñëw taxawee si ko. Kooku nag la ñuy waajal bis mook mbokkam ma Sëriñ Saa Buso. Moo tax fédération bi nga xam ne moo lëkkale mbooleem ku sant Buso, moo xam nga aj sëñ Mbusoobe wala Sëriñ Saa Buso, taxaw nag fas yéene waajal bis boobu mu war a nekk le 14 décembre, di amee ca Mbàkke Bawol ca penc ma. Moo tax ñu toog ay ak kilifa yii toog pencum Mbusoobe ca Mbàkke Bawol, nga xam ne ku xool image bi jàkkaarloog buntu kër yi, day mel ne moo mbooleem magu Mbusoobe ñoom ñëpp gis nga leen, ndax kenn ku ci nekk kër nga wutu ca mag nga fa wutu. Moo tax ñu ngi toog fas yéene jox kaddu gi Sëriñ Alxaaji Buso Ñanga miy wax ci turu kilifa yi. Bu noppee ñu jox Sëriñ Abdou Lahad Buso Ceerno, moom miy wax ci turu organisation ñi nga xam ne ñoo yor wàllu organisation ba. Su noppee Sëriñ Mourtala Buso dana yëkkati kaddu ci turu waa Mbàkke, woo mbooleem ñi nga xam ne ñoom lañ war a woote seq ko ñoom tañ dëkke Mbàkke. Kon ñun ñëpp ñu maasi déglu Sëriñ Alxaaji Buso Ñanga.
Asalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu. Bokki jullit yi, bokki taalibe yi, ñu ngi leen di nuyu ci turu Baay Sëriñ Bousso mi nga xam ne mooy xalifa Sëriñ Bousso bi tey ci kaw suuf, ak mboolem ko sant Bousso, ak Sëriñ Baara Bousso mi rakkam, xalifa Sëriñ Saa Bousso. Sëriñ Bousso mu ne ngi sant bokk yëpp, di nuyu ñëpp, jiitu ci nuyoo bi ak cant gi Cheikh Mouhamadul Mountakha bi nga xam ne moo fi Sëriñ Tuubaa tey tamate ko lool, ak mboolem njaboot Sëriñ Tuubaa gépp. Di yëgle nag bis bii nga xam ne moom la ñuy woote, di ko fàttali ko mag ñu baax ñooñu le, di leen ci ñaanal, te mooy incha allahu taala mu war a nekk le 14 décembre bii ñëw incha allah. Nee na mi ngi ci woo mboolem bokk yëpp yëpp yëpp, ñi bokkal Serigne Touba ñëpp ñu ngi leen ci woo. Te defe naa ne murid yëpp ñoo bokk Serigne Touba, kon képp ku bokk Serigne Touba rek woo na la ci bis bii. Ñu ngi koy def ni ñu ko waxee léegi ci Bousso bi ca Mbàkke Bawol, ca jàkka ja nga xam ne Fa la Sëriñ Bousso bi nekkoon ak Sëriñ Touba, Sëriñ Mbàkke Bousso nekkoon ak Sëriñ Touba doon taalif Masaalikul Jinaan, te mooy barabu pencum Sëriñ Bousso bi. Foofu la ñuy defee jàkk màggal gi, incha Allahu taala, le 14 décembre. Baye Sidi ne mi ngi ci woo ñëpp, fàttiwut kenn, bàyyiwut kenn, yitteel na ko lool, ñor na ko lool. Nee na na ñëpp ñëw, góor ak jigéen, mag ak ndaw, képp ku bokk famille waxaale wuñ la, waaye bokk yi ci yëpp, xarit yi ci yëpp, wala ci yëpp, ñu ngi leen ci woo ci bis boobu la. Baye Sidi nee na na ñëpp ñëw, incha Allahu taala, bis boobu la. Ñu ngi leen di ñaan képp ku fa ñëw, Yàlla yéwénal say mbir, lépp lu fay ñaan itam am nañ ci yaakaar bu baax a baax. Ndax Sëriñ Bousso bi nga xam ne dafa ñaan ba ñaanam ay anam nangu, ba Sëriñ Tuubaa ca fam ñu wax ne ak génnam dëkk bi sàttoon nañ ci ne ko bu fi fekk mi ngi fi, loolu sa génn du yomb. Kon kookee barabam képp ko xam ne ki bisam la nga di sàkku dara ci moom di ko ñaan, lépp na yoon incha Allahu taala. Kon nag na ñëpp ñëw te raxas seen i ndab te fas yéene duy, te lépp lu ay bëgg te di ko sàkku, bis boobu na ko dàkk incha Allah. Kon ñu ngi woo ñëpp, di bàyyi xel ñëpp rek, di teeru ñëpp incha Allahu taala.
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Ñu ngi nuyu bokk yi fi teew yëpp, di nuyu bokk yi ñuy seetaan, di leen sant, di leen gërëm, di yëkkati kàddu ci turu muassasatu saqafatul islamiya li usratil Mbusoobe, mooy mbooloo mi nga xam ne ñoo lëkkale njabootuk Sëriñ Mbusoobe Buso ak Sëriñ Saa Buso, wala sax képp koo xam ne yaa ngi ci askan wi ak noo mën a sant nag, te sunu Borom dogal buñ toppee saw askan nga askanoo ci Sëriñ Mbusoobe wala Sëriñ Saa Buso, mbooloo moomu moo leen lëkkale. Kon ñi ngi soññee di woote ci turu mbooloo moomu, di soññu njaboot yépp, rawatina daayira sët yi, ñi nga xam ne ñoo askanoo ci Sëriñ Mbusoobe ak Sëriñ Saa Buso. Képp koo xam ne am nga daayira sët, nga bàyyi xel waajtaay wi, da nga jot sa leetar. Li la war ci bis bi muy addiye yi ak mobilisation bi ci teew góor ak jigéen, nga waajal ko. Incha Allah, le 14 décembre ca Mbàkke, ca pencum Mbusoobe la ñu koy defee incha Allah. Ñi ngi soññ nag ci waajtaay wi muy programme màggal gi yi nga xam ne moom lañ koy laytaayee. Am na table ronde bu mag boo xam ne mi ngi am incha Allah le 30, muy alxamis le 30, ñu jagleel ko njabootuk soxna Yummi Buso moom Sëriñ Mbusoobe. Ki nga xam ne mooy kilifa ga di Sëriñ Touba Mbakke mu Sëriñ Modou Yónni, ñu koy defee fii ci këram ci ginnaaw kër Sëriñ Abdou Khadir, muy le 30. Sëriñ Fallou Bousso Thierno ak Sëriñ Cheikhouna Abdou Wadoud ñooy def waxtaan wi. Sëriñ Abo Bousso Talaxa di modéré jataay bi. Kon loolu le 30 lay doon incha Allah ci jataay yi ñuy waajale màggal gi. Ni ki doon tamit bisu màggal gi, xam ngeen ne njàngum alxuraan mi tàmbali nañ ko bu yàgg. Kon ñi ngi soññ, buñ ne Mbusoobe nag wala Mbàkke, xam nañ ne ñi yor ay daara bari nañ. Kon képp koo xam ne yaa ngi ci askan wi te yor daaray alxuraan wala nga bokk ci daaray kaamil, ñu ngi lay soññ nga waajale bis bi njàngum alxuraan te def ko addiyee kilifa yooyu. Su ko defee bisu màggal gi nii lay tëddee: danañu yendoo jàng alxuraan ak xasida. Suñ demee ba julli ba ginnaaw tàkkusaan, ñu daje def waxtaan woo xam ne message lay doon bu am solo, boo xam ne Sëriñ Seex Mbàkke Ñang moo koy def, moom Sëriñ Alaaji Muhammadul Maamun Ñang. Su ko defee buñ noppee nag, mbooloo mépp danañu àndandoo dem ci barabu Sëriñ Mbusoobe ba siyaare ko, daal di dellu siwaat nag, sëriñ bi ñaan, ñu daal di yeewi ko. Su ko defee kon képp koo xam ne bokk nga ci askan wi, moo xam noo mën a sant, ñu ngi lay soññ te xam ne ni ko kilifa yi waxe léegi, ku toll ne Sëriñ Mbusoobe ak Sëriñ Saa Buso, ñoom ñi nga xam ne ñoo jaboote Mbusoobe yépp, jaboote askan wépp, ni ñuy farloo ci suñ bisi bopp yi, war nañoo farloo ci seen bis lu rawe noonu, ndax delloo leen njukkal jaadu na. Kon ñu ngi leen di soññ, di leen sant, di leen gërëm ci li weesu. Su ko defee tamit ñu ngi soññ muassasatu Basmala bi nga xam ne mooy ndaw yi nga xam ne ñoo am lu yées 30 at, te Sëriñ Modou Afiye jiite ko. Ñoom it ñu leen di soññ ci seen taxawaay niñ ko defee ci waajtaay wi. Di soññ it kilifa yi nga xam ne daanañ jàpp ci bis bi, ku mel ne Sëñ Idrissa Ndiaye di Baye Fallou Maam Asta Walo ak Alhaaji Abo Sall di Baye Fallou Mbusoobe. Di soññ ñëpp rek, di leen séntu incha Allah ñu waajal bis bi, di séntu ñëpp. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Ñu ngi nuyu bokki jullit yëpp ci turu suñu kilifa Sëriñ Mbusoobe Buso mi nga xam ne moo nekk tey ci boppu njabootu Sëriñ Mbusoobe, ak ci turu muassasa bi nga xam ne moo lëkkale sëti Sëriñ Mbusoobe ak Sëriñ Saa, ci bis bu am solo bi nga xam ne moom la ñuy waajal, muy màggal gu ñuy fàttalikoo suñu maam yu baax yooyu di Sëriñ Mbusoobe ak Sëriñ Saa Buso. Mu war a doon alxamis le 14 décembre, ñu koy amalee ci Mbàkke Bawal, ci pencum Mbusoobe. Di ci woo bokki jullit yëpp, di ci woo bokki taalibe yëpp. Képp kuy wax ashadu an laa ilaha illallah wa anna muhammadan rasulullah, ñu ngi lay woo ci bis boobu te di la ko fàttali. Di ci woo mboolem njabootu Seexul Xadim gépp, li commencé ci kër Cheikh Mamadul Moustapha ba ci kër Cheikh Mamadul Mourtada, waaye mboolem njabootu Momar Anta Saly, li commencé ci kër Cheikh Mamor Diarra Mbacké Ba ci kër Sëriñ Massamba Mbakke, ñu ngi leen di woo ci bis boobu. Di woo mboolem ñi nga xamante ne bii seeni maam dañoo àndoon ak Seexul Xadiim ba am ngërëmam, doon liggéey ci ëttu Seexul Xadiim, ñu ngi leen ciy woo ci bis boobu te di leen ci fàttali te di séentu ñëpp. Di xam ne bis la boo xamante ne bii bis bu ñor njabootu Sëriñ Bousso bi la. Bis la boo xamante ne bii mooy bis bi nga xamante ne bii ci la ñuy fàttaliku suñu maam yu baax yooyu. Képp koo xamante ne bii lebaloon nañ la te nga bëgg ñoo fay, bés boobu mooy suñu bés. Képp koo xam ne tam bëgg nga ñoo lebal, na nga xam ne bés boobu mooy suñu bés. Kon ñu ngi woo bokki jullit yëpp, di woo bokki taalibe yëpp. Ñu ngi woo itam autorité administrative bi, di tàmbalee ci président de la République ak le premier ministre Amadou Ba ak mboole membre gouvernement bi yëpp. Ñi ngi leen di woo ci bis boobu te di leen ko fàttali. Waaye ñi ngi woo ñi nga xamante ne bii ñoo ñoom ñoo bokk nekk Mbakke te ñuy defee bis bi ci Mbakke Bawal, muy le préfet du département Khadim Anne, ñu ngi koy woo ci bis bi. Di waaye woo itam le maire, ministre Gallo Ba, moom itam di doomi Mbakke, ñu ngi koy fàttali bis bi te di ko ci woo. Di woo it honorable Abdou Mbakke Ndaw, muy sëtub Sëriñ Bousso bi, moom itam ni ñu war a toogee fii di ko woo, noonu la fi war a toogee di ko woo. Am taxawaay yu am solo ci kër Sëriñ Bousso bi, moom itam ñu ngi koy woo ci bis bi. Di woo itam honorable Ajaratu Nende Ndiaye, ñu ngi koy woo ci bis bi te di ko ko fàttali. Di woo itam mboolem opposition bi, fu parti mën a nekk ak parti bu mu ci mën a doon, ñu ngi lay woo ci bés boobu te di la ko fàttali. Rawatina taalibe boo xamante ne bii ci kër gi la bokk, muy Abdou Karim Fall, di taalibe boo xamante ne bii ci kër Sëriñ Bousso bi la yaakaar. Waaye ni ñu wooyee autorités yi nga xamante ne bii ñoo nekk Mbacké it, noonu la ñuy wooyee mboolem autorités yi nga xamante ne bii ñoo nekk fii ci commune bu Touba. Loolu nag ñu ngi koy jiital Sëriñ Abdoul Ahad Ka mi nga xamante ne bii mooy maire Touba. Di woo itam suñu mbokk Sëriñ Abdoul Ahad Mbacké, ministre, moom mi nga xamante ne bii ministre la moom itam ci dëkk bi. Di woo sëñ Coro Mbacké, Sëriñ Cheikh Coro Mbacké, moom itam honorable, ñu ngi koy fàttali bis bi te di ko ci woo. Képp koo xamante ne bii daal autorité nga, moo xam nga nekk ci pouvoir wala nga nekk opposition, ñu ngi lay xamal ne bis bi bis bu ñu ñor la, ñu ngi la koy fàttali bu baax a baax, di la ci woo. Di woo itam suñu mbokk Sëriñ Cheikh Abdou Mbacké moom Sëriñ Bara Doli ak Sëriñ Cheikh Mbacké magam, ñoom itam ñu ngi leen di woo ci bis bi. Di xam leen daal bis la boo xamante ne bii bis bu ñor njabootu Sëriñ Bousso bi la, bis la boo xamante ne bii bis la boo xamante ne Mbacké ñoo ko moom. Kon nag fépp penc mu nekk Mbacké ak mu mën a doon, ñu ngi lay fàttali bis boobu, ndax Mbacké lañ koy amalee, te Sëriñ Bousso bi daanaka dundam gépp Mbacké la ko defee. Bi mu noppee dund itam Mbacké la nekk di wéttali ko ci àjjana. Kon nag na xam ne màggal gi ku koy woote rek waa Mbacké ñoo ci war a jiitu. Kon waa kër Mamor Diarra ñu ngi leen di woo bu baax a baax, di leen fàttali bis bi ci turu, ci jiital Sëriñ Cheikh Ahmadou Mbacké mi nga xam ne mooy xalifa Mamor Diarra. Ni ñu wooyee waa kër Mamor Diarra, noonu la ñuy wooyee njabootu Maam Cheikh Anta gépp itam, bàyyiwuñu kenn. Di woo waa Mbacké Dimb, waa kër Sëñ Mbacké Ramata ak waa kër Njaayeen, kër Medun ak mboolem waa xur wi yëpp, ñu ngi leen di woo, ndax ñooñu ñoo lëkkale Mbacké. Ñu ngi leen di sant bu baax a baax, di leen gërëm te di leen séntu bu baax a baax ci bis bi. Di woo itam suñu mbokk, suñu xarit Sëriñ Fallou Mbacké Galas Kaltoom, ñu ngi koy woo ci bis bi te di ko fàttali. Di wax ne képp koo xam ne teew nga fa, ñu ngi ñaan Yàlla nga am ngërëmul Sëriñ Touba, am ngërëmul Sëriñ Bousso be. Di ñaan képp koo xam ne ñëw nga fa rek, say jéego yi dem ak yu dellu yëpp, Yàlla na ko suñu Borom def njëggal ak yërmande ci barke Seexul Xadim, barke Sëriñ Bousso be. Ñu ngi fàttali bis bi alxamis la 14 décembre ca pencum Bousso be ca Mbacké Bawal lañ koy amalee. Ku fa teew Yàlla na nga daje ngërëmul Sëriñ Touba ak Sëriñ Bousso be. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.
Bàyyi ko ci kilifa yi, muy woote bu matale, bàyyiwun kenn, bàyyiwun fenn, bàyyiwun ñenn. Képp koo xam ne daal sa gémmiñ gi bañ ko xaree dana wax ashhadu an la ilaha illallah wa ashhadu anna Muhammad rasulullah, ñi ngi lay woo ci bisub lislaam boobu, di la woo ci bisub jàmbaari lislaam jooju nga xam ne mën nañoo wax na rek moom moom meññi diine lislaam ji nekk Sénégal. Ñuy fàttali nag ne tabaroon bi ñu amal kër Sëñ Touba Mbacké la 30 lay doon bu 17 heures jotee, incha Allahu rabbi. Ñu ngi ciy séntu ñëpp, di ñaan nag képp koo xam ne teg nga sa tànk Mbacké, Yàlla na Yàlla faj say aajo ci darajey Sëriñ Bousso be, barkeb Sëriñ Touba Xaadim Rasul, barkeb Soxna Jaaratullahi Mariama Bousso. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.
Rafah TV, une chaîne de télévision culturelle et religieuse. Rafah TV, ñëppay dañ agréer.